Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi seetaan Bantamba TV, ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax teewal leen fii ci Bantamba TV, di seen télé bi nga xamante ni saa su ne moom ngeen di wéttali ko ci ñi nga xamante ni ñooy suivre TikTok bi, Twitter bi, ba ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Facebook bi, ñëpp rek. Kenn ku ci nekk rek fa nga nekk, ñu ngi lay jox sa loxo naan la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Defe naa ni buñ ne Bantamba TV, xel yi dem ci combat yu mag yi nga xamante ni dañuy faral di taxawee fii, waaye combat yi nga xamante ni dañ ciy ànd ak yéen saa su ne ci début ba ci fi nga xamante ni mooy jàll ci combat bi. Moo tax nag tey ñi nga xamante ni ñooy association des amateurs, nga xamante ni ñoom it ay jàmbaar lañu, yàgg a jàppale ay bisu jàmbur, ba tax na nag tey ñu ni wax dëgg Yàlla bëgg na noo yokk li nga xamante ni mooy làmb. Buñ ne yokk làmb nag, jël ñi nga xamante ni amuñu combat nga boole leen ba ñu fas yéene bëre, loolu rek yokkute làmb la. Ba tax na su ma nee Alaaji Góora Ndooy rek, wax Mor bu Parcelle, wax ñoom Bamba, mel na ni rek wax naa ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir yëpp. Ba tax na tey ñu ngi jëm nag ci li nga xamante ni mooy le 4 février, le 4 mars, nga xamante ni bis la bu mag boo xamante ni ñaari xale yi, li ñu jaaxal mooy nu ñu def ba boole leen, ndax kenn ku ci nekk rek yoon ba ñu la jëlee indi la rek, defe naa ni lu doy waar la ci wàllu làmb. Dinañ ci gën a yaatal bu baax a baax, waaye nag am na ay combat yu bëri tamit yoo xamante ni ñu ngi ci biir, combat yu neex, dinañ ci ànd ak yéen tamit. Waaye balaa ñuy sori, ñu ngi ak ñaari champion yi nga xamante ni ñoo toog war a fas yéene bëre grand combat bi le 4 mars, di combat bu mag ci diggante Batista 2, nga xamante ni moom it ndaanaan la ci wàllu làmb, bu jógee Pikine jóg, bu jógee ñu ci bëri ci wàllu Pikine dañuy jóg. Waaye nag fas yéene daje ki nga xamante ni mooy Boy Sadio, nga xamante ni moom it ndaanaan la ci wàllu làmb, bu jógee Lamsaar jóg, ay mbër yu bëri foofu noonu jóg. Ba tax na tey mi ngi nii, liñ naan ma naar yi, naar yaa ngi nii, ñoom ñaar ngi nii fas yéene jàkkaaroonte. Kenn ku ci nekk yaa ngi doon wax, kenn ku ci nekk rek yaa ngi doon envoyé ay message yoo xamante nii dinañ déggante, waaye duñu gisante. Tey nag lépp ci biir Bantamba TV, lépp nga xamante nii rek Pam Modou Mbaye moo ko coiffé, ànd ak ñi nga xamante ni tamit ñooy waa association des jeunes reporters, des jeunes amateurs. Waaye reporters yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Batista, Batista, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar. Waaw, di ziar ñu toog ñëpp. Waaw, di sant waa àdduna. Waaw, di sant suma yaay. Di sant suma papa bu baax a baax. Di sant yaay Boy Sadio. Moom du ko bëgg quoi.
Nga ni ko?
Bëgg ñëpp. Di sant yaayam quoi.
Yaayam.
Waaw, Waaw, di sant ñëpp, di sant waa Kaolack.
ndeysaan.
Waaw, waa Ibiza Espagne. Di sant waa Linguère. Di sant waa Toubacouta, xam nga. Sant waa Touba, di sant ñëpp. Waaw. Ñëpp supporter Batista nekk, maa lay sant, sant suma waa écurie. Jël nuyoo bi di ko teg si loxo Onde le Fou, mu jàllale ko foofu. Sant sama président écurie Malick Ñing, sama coach moo coach. Sant ñëpp daal. Parce que yaakaar maa ngi koy bëggee bu baax.
Tas yaakaar.
Waaw, di ziare waa Pikine. Waaw, di sant suma groupe bi, fan club Batista. Waaw, gars yi ñu ngi si jàpp bu baax a baax, maa ngi gis affaire Waaw, ñu ngi waaj bu baax, ñu ngi dugal xaalis bu baax a baax sax.
bi ñu ngi waaj.
Waaw, su mel ne ñoom Zeus, ñoom Galaay, Père Amad. Waaw, maa ngi gis affaire yi, Xaadim Samb, ñëpp. Waaw, yee nice.
Boy Sadio lañ la jox.
Waaw, Boy Sadio ndaanaan la.
Loolu lañ nga ko mën a wax, ndaanaan la.
Ndaanaan, xam nga dañ ne làmb soo bëggee nekk ndaanaan da ngay daan ay ndaanaan. Damaa daan ndaanaan ñaari yoon. Waaw, bii mu war a ñett.
Duggoon nga biir écurie.
Waaw, dugg naa biir écurie, Yàlla may fa ndam. Nekkul sama mën-mën nag, Yàlla moo may. Waaw, moom laa mujj ko Fils de Max. Xam nga, yaa ngi comprendre.
Ci moom nga mujj.
Waaw, Xam nga.
que Fils de Max. Loolu xanaa mbapat la.
Waaw, mbapat la woon, terrain gaal gi.
Te daje woon ngeen.
Waaw, huitième de finale.
Mu am nu mu demee.
Waaw, xam na bu baax, xam na, xam nga. Affaire daal moom lu wër te wóor, maa ngi moom bu ñu bëkkante dina xam ne jàmbaar bu soxla la daje. Yaa ngi comprendre.
Waaw.
Combat bi foofu ma si, kafu ma si, réew ma si, xam nga. Waaw, sama papa daa jël combat bi au sérieux. Waa Kaolack jël ko au sérieux. Sëñ Babacar Mbacke mu kabaroo. Waaw, ñaari bis nga defoon, li ma waxoon laay waxaat, quatre bus laa bëgg wala cinq, incha Allah rabbi.
Ndeysaan.
Waaw, te samedi dinaa doxantu ba foofu. Incha Allah nga def quatre bus. Waaw, di woo autorité Kaolack yëpp. Waaw, ñoom Moussa Keita, Moussa Bamba rek, ñoom ñëpp maa leen di woon jàpp.
Yaa ngi woo ñëpp.
Waaw, ak Papis bu Okas.
Jërëjëf Batista 2, nga xamante ne ni nuyoo bu am solo nga def, waaye sama càmmeñ ki nga xamante ne nii mooy Boy Sadio mu ngi ci. Boy Sadio, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Alaaji Xaadim, ñu ngi lay fay. Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Tawakkaltu ala Allahi, la hawla wala quwwata illa billah. Auzu billahi mina sheytaan rajim, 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 auzu billahi mina sheytaan rajim. Di dolli sant Yàlla. Di dolli santaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Di wax alhamdulilahi rabil alamin. Parce que dama kontaan.
Lu waral cant gi?
Waaw, damay sant Yàlla. Parce que man doomu jullit laa. Damay sant Yàlla bu baax a baax a baax. Li tax may sant nag, Yàlla mi ñuy may wér, ñuy fekkee ba saa bu ñu waree daje, ñuy ñëw, kooku laay sant.
Laay dëgg la.
Kon ñu ngi dolli santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax lu am rek Yàlla la.
Lu am Yàlla la.
Kon nañ dénk suñ bopp Yàlla.
Borom jalla jalaalu.
Te xam ne Yàlla rek a fi ne. Yàlla rek moo fi ne. Allahu ahadun. Allahu akbar.
Allahu samadun.
Yàlla rek moo fi ne.
Laay dëgg la.
Lu dul Yàlla neen la. Lu waay yaakaar ne ëppalee nga ko nit, ba tax nga koy romb di ko booro di ko xajal, Yàllaa la ko jox.
Boobu da ngaa xamut.
Te bu subaa da koy jëlee ci yow jox ko keneen.
Ci Yàlla.
Koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Waaye Yàlla nag mooy jël ay mbiram jaarale ko ci ay jaamam.
Waaw.
Moo tax man Yàllaa ma jël boole ma ak nitu làmb yi. Ñu bëgg ma. Kon loolu ak sant la. Ma soog a commencé nuyoo. Di nuyu sama yaay, sama sëriñ, sama wasila.
Waaw, sa adversaire dégg nga ko.
Moom mi nga xam ne Moom mi nga xam ne moom laa dem sukk ci ay tànkam, jébbalu ci moom.
mu ngi la ciy jàppale. Ah.
Ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira.
Ndeysaan.
Lu ma digal ma def, lu ma tere ma bàyyi. Maa ngi koy ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Yal na Yàlla yokk Képp ku fi am yaay, yal na Yàlla guddal sa fanu yaay.
ak bépp yaay, amiin.
Ba may la doole joo xam ne nii di nga am kàttanu di yëkkati di ko defal. Mu lay tere ngay bàyyi. Am xelu mu lay wax ngay dégg. Di ñaanal sama papa, Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad ak képp ku sa papa wàññeeku. Maa ngi ñaanal sa papa, Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana. Di nuyu sama waa dëkk, waa Jolof. Tund Jolof bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sadio. Di nuyu waa Sadio bu baax, waa Taïf, waa Bayla, waa Gassane, waa Thiel. 25 régions yi, 25 villages yi wër biir Sadio yëpp maa ngi leen di nuyu.
Yëpp yaa ngi leen di
Di nuyu monsieur le maire bu Sadio. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñoo taxawal combat bi. Association des amateurs.
Lu jig njaag ñooy njaag.
Amuñu seen fay. Mënuñu leen a fay. Amaana combat bi fi mu toll sax. Maanaam mënuñu koo wax.
Mais première édition ñoom ñu tànn leen yi ñaar.
Damay ñëw ci ñoom.
Waaw.
Parce que soo gisee may wax lii, dama gis ñoom coono yi ñuy daj ci combat bi. Te combat bi ñëwagul.
Te gis nga ñi def vidéo ñëpp.
Ñun mbër yi coono bi ñuy daj. Ñoom jeunes amateurs yi, ñoom association bi ñoo ñu gën a sonn. Parce que ñu ngi taal seeni oto, di lakk seeni gasoil, jël seen xaalis fay mbër yi.
Ba léegi tooguñu.
Ba léegi tooguñu.
Dëgg la.
Kon ñoom association des jeunes amateurs amuñu seen fay. En plus de ça, ñi nangu ñu tuddee leen ay drapeau ci combat bi. Wallaahi amuñu seen fay.
Ci Yàlla.
Ndax du benn drapeau, du ñaar.
Te ku ci tàkk dootoo fay.
Te incha allahu rabbi dama ciy gën a tàkk, jëppët laay def.
Ah.
Maanaam damaa tàkkoon nekk di xam nga.
Waaw.
Mais jëppët bi moo des.
Jëppët bee des.
Waaw, fii laa war a jëppëtee nag.
Mooy la 4.
Le 4 incha allahu rabbi. Maa ngi koy ñaan Yàlla bu baax.
Booy Sadio dafa am sens.
Noppil ba ma pare. Yarul, noppil.
Kii.
Noppil ba may pare. Noppil.
Parce que moom Boo yarul.
Batista, noppil ba ma pare. Yow yaa war a yaru, noppil ba ma wax ba pare. Bi ngay wax dama la déglu.
Wax dëgg man dama lay Saa day tàq si combat bi.
Bi ngay wax dama la déglu ba nga wax ba pare. Déggoo ma de.
Waaw. Loolu la wax de.
Bi ngay wax dama la dégg dama
Dama nit ñi seen dañu Batista kenn daanoon jël bu rëy bi. Day tax.
Non, yow da nga réer.
Xam na loolu.
Kii dafa réer. Kii dafa Day tiit di wax.
Xam na bu baax.
Moom mi day tiit di wax.
Billaahi day tiit di wax. Kii sama fans la.
Batista?
Kii xam na bu baax.
Kii sama fans la.
Mais fan ngeen xamante? Tee leen micro yi ngeen wax.
Xamante wuñ fenn.
Ah, mais nee na xamante ngeen.
Xamante wuñ fenn. Lamb lañ daje.
Loolu sax la ubbee.
Lamb lañ daje bëre, mu daan ma quart de finale, loolu amul problème, ma dem ñibbi, amul benn problème.
Boobu combat bi taxawagul.
Loolu lamb la.
Boobu combat bi taxawagul.
Boobu kii musul bëgg bëre ak man. Man nit ñëw na ba ci man.
Waaw.
Wax ma sama combat ak kii, ma ne ko kuy Batista. Kii bëri fils de Max moo waral sama combat ak moom taxaw.
Mais lu waral loolu?
Non, maanaam rëcc bi mu rëcc moo tax sama combat ak moom taxaw.
Léegi da nga ko bëgg lijjanti.
Non, du question de lijjanti, man sama yoon laa nekk di dem, lu fi taxaw dama koy faxas. Li buur naan yaa ko nax daan. Ku ci bañ a bokk bul bokk ci lim bi.
Mais seetaan ngay combat?
Soxlawu ma ko sax.
Lu tax?
Ma continuer nuyoo.
Yaa ngi ci nuyoo ba léegi.
Di nuyu ñi may jàppale nag.
Tey rek mu neex.
Di nuyu ñi may jàppale, di nuyu association des jeunes amateurs. Association bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama papa ma sekk, sama papa Xaadim. Sama papa ma sekk, sama papa Xaadim, ñooñu kenn lañ ci man. Dama leen di nuyu. Yàlla bi ma booleeg ñoom ba tey amuñu ci man tànk ginnaaw, tànk kanam rek lañ am ci man. Xam nga, di leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sama booy koñi nag, gis naa taxawaay bi. Booy neuf drapeau lañ defar takk ko ci koñ yi. Wallaahi lazim.
Neuf drapeau ci ko.
Wili Folokaas. Wili amuñu fayam. Ibu Ndengs Folokaas amuñu fayam. Grand Madi Medina Fass amuñu fayam.
Comprendre nga? Ñoom seeni sérigraphie lañ yor, mais teewul ñu ngi defar ay bâche, defar ay t-shirt di jox booy yi. Ñooñu amuñu seen fay. Di nuyu nag sama booy yi ma àndal. Suñu trio bi. Ñun foo ñu gis ñooy ànd.
Mafia bi.
Sama mafia bi foo ñu gis ñooy ànd.
Ndeysaan.
Ñun ñeent ñi duñ séparé wu, duñ tàqalikoo. Ñooy ànd entraînement, ànd tëddandoo, ànd yeewandoo, ànd defandoo lépp. Keroog simb bi ñu doon organiser Fass Mbao, simb bu jaar yoon. Xam nga, mobilisation bi, xam nga, loolu rek dafa dal xel.
Waaw, mais ñëwal nag ci la 4.
Waaw, di nuyu nag.
Boy Sadio.
Di nuyu ñoom Abdoulahat buntu Pikine. Grand Abdoulahat borom Touba Belel. Maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu sama yaay madame Margot Dia. Xam nga, di nuyu sama papa yi nekk Amérique, sama mag yi. Waaw, bàyyiwuma kenn daal. Àdduna maa ngi nuyu ñëpp. Di woo ñëpp ci combat Boy Sadio bi le 4 mars incha allah. Képp ku bëgg Boy Sadio, képp kuy jàppale Boy Sadio, ñu ngi lay woo le 4 nga ñëw ñaanal ñu, jàppale ñu, surtout sama waa dëkk. Nañ ma ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla may ma wér, Yàlla may ma fekkee ak tal, may ko sama adversaire bi, Mame Birane Diaw mii.
Eh waaye
sifflé génn suñ diggante. Ma kalamti koo ko ñu wëri leneen. Man ak yéen incha allah ba roi des arènes booy. Incha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf Boy Sadio ci nuyoo bu am solo boobu. Yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waa saa waay, yow it signature bi fii la mi ngi noonu. Mais defe naa ni dégg nga ko, nee na ku toog wala ku taxaw ci yoonam daf lay fel nga jàll.
Loolu su koy wax amaan ndaax lu ko neex rek, xam nga lu tax? Parce que ñaari góor Yàlla lu waaye jëflante ba pare. Ku nekk xam nga moroom. Boy Sadio mi xam naa wax jee fi nekk ñu bari.
Sa waay, jëflante wuñu.
Jëflante wuñu.
Jëflante wuñu. Yow dañoo bëre nga daan ma, te bi ñuy bëre da nga doon daw.
Yàlla, waaw, Yàlla naa dawaat ba daan la.
Daw boobu nag laa la ci dul may.
Yow daa jaaxal yow daw. Dama am avertissement.
Le 4 ci kattanu Yàlla.
Maa ak yow benn jàppante la.
Maag yow ci kattanu Yàlla.
Maa ak yow benn jàppante la.
Boo teggiwul benn tànk en arrière, làmb ji du yàgg.
Mais nee na benn jàppante la de.
Ci kattanu Yàlla laay waxee.
Kii bu taxawee
Man seexuma ak yow sax lu may jàppanteeg yow.
Du gaaw.
Ah.
Kii bu taxee. Làmb bi day gaaw, day am xeex, ma jàpp ko daan ko. Xam na loolu.
Koy xeexal?
Ah.
Koy xeexal?
Kan laa xeexal?
Ah, mais yow Waaw.
Kan laay bëreel?
Koy xeexal?
Kan laay bëreel?
Man xeexuma ak yow.
Dangay xeex par force.
Xeexuma.
Looy def?
Xeex xeex.
Kii dama koy jàpp daan.
Xeex.
Da nga koy.
Dama koy jàpp woon ko li ma ko mënee.
Te doo xeex ak moom.
Non.
Bilaa wala damay xeex.
Soxlawuma jàppante.
Mais moom nee Waaw.
Xam nga problème bi. Kii daa def boxe, ma def boxe. Xeexam xam naa bu baax lu muy xeex. Ga kii moom xam nañ gars yi ngay jiñ xeex ma mënul xeex. Barki Sëriñ Bamba war du sifle ma xeex ak moom.
Bàyyiluwaat.
Kii ci xeex.
Damay xeex, loolu man maa ko bëgg, damay Yow may teriwaat.
Waaw, bàyyiluwaat.
Damay raak, dañuy raak Barki Sëriñ Bamba damay xeex.
Waaw, maa la koy wax, bàyyiluwaat nga wax. Bàyyiluwaat ji nga wax normal.
Barki Sëriñ Bamba Damay xeex.
yaru. Bàyyiluwaat.
Kii dinaa ko coursé.
Mais déglu, nee na day xeex ak yow, nee na day xeex ak yow.
Seetaan naa seen combat.
Kan ngay corriger?
Ah, yow seetaan nga ko.
Seen gala.
Seetaan nga ko moom.
Fan nga ko seetaanee?
Waaye
Ku la ko jox? Ku la ko jox?
Ma def boxe.
Li ngay wax nii, sa texel yi ngay wax nii.
Waa Kaolack dem sa waa sa gala ba. Moom nekk fa di.
Sa texel yi ngay texel jarul nekk fii di wiiri wiiri di jaari ndaari. Le 4 mars incha allahu rabbi, Birane Diaw maag yow ay nekk ci biir géew bi.
Mais yow loo toppee turam bi nii di ko wax nii rek?
Dama ko miin sama làmmiñ rek.
Ah.
Nit ki moom nu mu fooyee rek miin ko.
Ni ngay dem ci paa yeeg yooyu di expliquer.
Paa yan, man damaa dem fenn.
Gaa yee dem.
Man may dem ci sama.
En tout cas,
sama sëriñ a ngi nii, damay dem sukk ci ay tànkam mu tufli jox ma.
Lijjanti na sa tur de.
ñëw Romb.
Xam nga loolu.
Kii moo ma gën a xam.
Kii xam nga ne mi ngi sa kaw.
Loolu mënul ñàkk.
Moom mi may romb ñu may vidéo di ko woon moom.
Eh.
Naan ko Batista jugal de, Boy Sadio ngi nii di romb Kaolack.
Ci mbedd yi.
Barke alxuraan.
Mais Batista.
Jour kii jour muy jaar Kaolack. Waaw, wuy ma.
Waaw.
Jour muy jaar Kaolack.
Ah.
Vidéo bàyyi nii.
Waaw, mooy wax kenn ko lekk.
Vidéo bàyyi nii. Vidéo bàyyi nii ma génne loxo léegi.
Non, jaru ko.
Kaolack laa ko romb ñu vidéo ma envoyé ko naan ko Batista xoolal Boy Sadio mu ngi nii di romb Kaolack.
Waaw, loolu la ñu wax, waxal.
Ma boot sama saak. Xam nga yo boo sol samay plastique.
Yow tamit yaa ngi combat di dem ba Kaolack yow.
sama Kër yaay.
Ah, boobu sa kër yaa ngi
Kii dafa maa ëppale Kaolack dara.
Ëppale moo la fa.
Ah.
Xam nga problème bi.
Ki la ma ëppale Kaolack?
Kii bi mu jaar Kaolack, man maa ngi Kaolack, maa ngi woon sama gaale.
Waaw.
Sama buntu place papa la jaar. Xam nga sama papa organisateur la.
Waaw.
Dafa am ay pneu.
Waaw.
Sa papa amu fa place.
Fa la jox sama papa. Romb mu seen sa waay.
Ni ko mu ngi.
Man ma koy envoyé, man maa ngi suñu kër.
Sa papa amu fa place. Waxal keneen.
Sama papa sa kilifa la nag.
Mais le 4 gis nga ñu ko tëgg te Dama ni.
Sa papa sama kilifa la, ku ko respecté laa, ku ko jox cër laa.
Moo la war papa.
Papa kan
Déggoo li ma la wax?
Loolu moo la war.
Yow sa papa damaa fan.
Dalaa bëgg.
Daf maa fan.
Sama papa mbër làmb la bëgg ak lu làmb.
Bëggul làmb de.
Loolu tey.
Bëggul làmb de, man làmb ma bëgg. Man sa papa Sa papa daf maa fan.
Sama papa laa la wax, moo bëgg làmb. Sama papa buy tëdd làmb. Bu yeewoo 6 heures.
Yow sa papa bu ma gisee nii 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 nga wàcc ci escalier, ma wàcc, du la woo, man lay woo ñëw photo woog man.
Sama papa su gisoon keneen tamit noonu la koy def.
Non, defu ko noonu de.
Daa bëgg làmb.
Sama papa mooy dund lamb.
Ndeysaan.
Man damay dem ba damay sonn si affaire lamb yi sax. Naa ko papa chaque jour lamb, chaque jour lamb, wallahi azim. Moo toogee tag mu ngi si portable lamb lamb, audio yi benn mbër du ko raw. Lamb kenn gënu ko si ñor. Su ma yeewoo fajar balaa ma dem entraînement, taal na connexion ba dugg si lamb yi di seetaan.
Di seetaan.
Nitu lamb la.
Mais dafa am benn Mais dafa am problème bu am bu am ci yéen ñaar.
Nekkoon mbër. daan super jamono daan Zos.
Moom sa papa.
Sama papa mbër la woon.
Ku tëggoon làmb bi?
Yee. Toppal.
Kan moo ko tëgg?
Kan moo tëggoon làmb?
Zos jaaykatu pneu la, si pneu la ñëw ñu
Sa papa bi muy jaay, bi muy daan Zos, du arène du mbapat.
Si jaaykatu pneu la ñëwoon.
Ci mbedd lañ daje bëre ñoom ñaar, mu daan ko.
Waaw, comme
Te daanu ko sax nag fees fees na teg.
Waaw, mais fi mu ne nii du paay nag, yéen ñaar la.
Man ak yow la nag.
Waaw, yéen ñaar la.
Man ak yow.
Waaw.
Man damay sant Yàlla.
Waaw.
Damay sant Yàlla bu baax. Xam nga damay sant Yàlla. Parce que kii, comme lu mu wax rek, kii bu doon mu ngi si yoonam bu baax. Yàlla romb na bu yàgg.
Moom mi.
Waaw, kilifa la ni nga gisee nii. 93 la, yaa mag ñëpp.
Man sama dese papa moo ma tardé si làmb.
Yaa mag ñëpp.
Ndeysaan.
Sama dese papa.
Yàlla na ko suñu borom yërëm Xaare ko àjjana.
moo ma jàpp. Loolu moo ma tardé si làmb.
Mais du woon fii daal.
Kii du woon maag moom.
Du yàgg moom mi.
Waaw. Man sama papa sama papa dama nekkoon xaritam.
Xam nga la
Sama papa maa ko daan dawalal, maa ko daan defal léppam léppam, maa ko daan doxal.
Ku ko jege woon nga.
Dama ko jege woon lool. Fu mu jëm may ànd ak moom. Bi mu gaañoo nag, loolu jàpp ma.
Nga defoon benn stand by.
Ma bëgg a bàyyi bëre, bëggatuma dara si àdduna.
Ndeysaan.
Liggéey sax bëggatuma ko woon.
Xaare ko àjjana.
Liggéey sax bëggatuma ko woon. Mais kon kii su ma taxawee di wax si làmb, moom bu ma rombee dafa naan: "Papa, ziar naa la, yaa ngi si jàmm?" Ma ne ko: "Maa ngi si jàmm, doom, demal."
Eh waaye.
Papa, ziar naa la, yaa ngi si jàmm.
Waaw, te le kat loolu Ni ma la magee noonu laa la mënee.
Mais wuy ma.
Yow nga magee mu 8 ans.
Ni ma la magee noonu laa la mënee.
Kilifa nga.
Bu mag.
Voilà.
Man sëtu sëriñ laa, kilifa laa bu mag.
Bu ñu ñëpp ay sëtu kilifa lañ.
Yow doo sëtu kilifa de.
Loolu ba wax.
Yow doo sëtu kilifa de.
Yow waa kama sa maam?
Man sa maam Alaaji Malick mooy sama maam. Soxna Fatou Res taw Seydi Hadji Malick moo jur maam sëñ Muniru, sëñ Muniru jur maam Duur, maam Duur jur sama papa.
Man sëñ Asama, sëñ Massamba Mbaye borom Mbegere mooy sama maam.
Eh waaye ndaw.
Kooku kenn xamu ko.
Babacar Mbacke mu kabaroo sët sëñ Touba mooy sama maam.
Xamu ko.
Waa, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais Mais dëgg la, yéen fi mu ne nii yéen a ngi ci mag ñi ak bàyyi, xaw ma nu mu demee noonu, mais fi mu ne nii.
yëpp benn la.
Téye sa téléphone bi.
Fi mu ne nii xam nga ci lu ñu nekk le 4. Fi mu ne yow yaa ngi wax naan fi mu ne nii moom kii nii day xeex ak yow, yow nga bëgg a taxaw ni moom. Lijjanti woo xeexam da ngay bëre ak moom.
Incha Allahu rabbi.
Mais lan mooy problème loolu?
Xaadim.
Waaw.
Li gën a garaaw ci làmb ji, kii bu taxawee xeex ak man, ma jàpp ko daan ko ba mu ñibbi ba tëdd.
Mais nit ki nan lay xeex ak yow?
Doon xeex ak man.
Mais yow nit bu la moom mi bu la dóoree doo fayu.
Du ma fayu.
Bu la dóoree doo fayu.
Kii su ma ko joxoon sama kanam, bu ma dóoree 15 coups laa 15.
Ah.
Du ma wàññi dara, dama koy jàpp daan ko.
Mais li ngay wax yomb na de. 15 Ah.
Bala incha Allah.
Maa ngi moom.
Waaw.
Barki Sëriñ Bamba dañuy xeex doo ko jàppante. Barki Sëriñ Touba.
Da ngeen di xeex.
Non, faaw rak am, faaw mu neex.
Bu ko bëggee bu ko bañee.
Déggal ma la, faaw ñu leeral xeex bi.
Déggoo li ma la wax, man du ma xeex ak yow, dama lay jàpp daan la.
Dina leer.
Daan la ba pare, invité la sparring partenaire, yóbbu la.
Eh waay.
Takkal la gant. Dóor la ba nga doyal. Nga ne ma doyal naa, ma ne la demal ñibbi.
Mais yéen ñaar lan mooy seen problème?
Amul benn problème.
Non. Nga koy wooye waaye
Jeex na.
Non.
Le 4 moo ñu boole, incha Allah, bu ñu jëflantee le 4 ba pare, ku nekk ut yoonam dem yoonam.
Mais yow yaa ngi taxaw ni daa amoon lu tax sax mu xaw a yeex instant bi, moom taxula woon jug su ma la déggee.
Non, moom taxuma woon jug.
Waaw.
Man sama bët maa ngi ko tegoon ci ay Moussa Ndoye, ay ñoom Diène Kairé.
Mais kii xam nga ni dafa danger.
Kan mooy danger?
Moom mii.
Danger mooy lan?
Danger.
Waaw, looloo baax na, danger danger dégg nga, bala 4 incha Allah.
Man nag ni mu la ñemee jaaxal na ma de.
Waaye ñeme ko moom moo mujj sa Ñeme ko moo mujj sa kaw.
Xawma nag xawma nu mu demee noonu.
Kii li ma la wax rek mooy wax ji mooy bëri gars yi duñ comprendre, damay xam na ma. Dañoo laale ma.
Bàyyil xam na ma eh.
Kii.
Xamante ngeen bu baax.
Barista, bàyyil xam na ma, moo xam na ma laay bañ a dégg.
Non, bul jug de, na nga toog.
Soxlawu ma laa xam. Bàyyil xam na ma.
Na nga toog balaa Pape di la xëcc.
Yow lan laa xam ci yow? Yow lan laa xam ci yow?
Maanaam combat bi xam
Man soxlawu ma laa sax xam.
Damay génn.
Waaw.
Ma gis ni noonu am nga adversaire bu bëri wax.
Ah.
Barke sëñ Fallou.
Non, loolu yow géwél mbaay bi lañ koy wax.
Ñëpp wóor na Yàlla.
Na ma sama mbokk géwél yi jéggal nag, loolu yow géwél mbaay bi lañ koy wax. Man bañ na ko ba boo ñëwee sax dama lay bàyyi wax ji.
Géwél pire.
Waaw, moo tax tey nag dama lay bàyyi nga wax.
Man pël laa, sama yaay di bambara.
Waaye noppil nga naan pël laa da, tey da ngay wax, da ngay wax bu baax.
Xam nga bàyyi leen waa acca.
Tey da ngay wax.
Boo Sadio, combat bi lu fay neex maa koy def.
Mooy lan, lan ak lan?
Lépp.
Lan ak lan?
Loo andi bu dee bëre ma daan la.
Yow. Waaw.
Bu dee xeex ma duma la daan la.
Waaw.
Dama lay daan.
Ak lan?
Dama lay daan, yow xam nga dama lay daan, moom xam na loolu.
Loolu rek nga am ci làmb ji. Wax, waxal.
Barki Sëriñ Bamba, bu ma la nee kir jëm nga fori neew. Bu ma ko bu waxuma la dara, bu ñu jàppantee teg mu dog mu daan.
Acca.
Yow
Ma la dàq bëre aller retour, barki saatul fatiha.
Bàyyi lu waat, bàyyi lu waat.
Billaahi ma la dàq bëre.
Bàyyi lu waat.
Barki Serigne Bamba maa ko dàq.
Bàyyil waat, bàyyil waat.
Damaa gëm sama bopp, Boy Sadio.
Bàyyil gëm sa bopp. Maa la gën a gëm sama bopp trois fois.
Dama laa dàq bëre. Xam nga ni maa dàq bëre moo tax waatoo.
Di dem bay takk gant di génn di dem di xeexi ji.
Toog leen rek nag, wuy ma, wuy ma, toogal rek.
Loolu nga mujjee def. Da nga mujjee def.
Kooku moo la
Mais wuy ma.
Da ngaa mujjee xeex.
Mais taxawal nii rek.
Serigne Touba.
Wuy ma.
Dama laa bu doole.
Waaw, mais taxawal nii rek.
Alxuraan amoo doole.
Balaa càmm di leen fi fekk.
Billaahi amoo doole. Yow sa yaram bi baaxul.
Toogal nii.
Sama yaram baaxul ba
Sa yaram bi baaxul.
Waaw, wuy ma, kaay nii rek.
Kan nga dóor plaqué?
Wuy ma. Waaw, kaay nii rek.
Dëgg yow demal nga seetaan.
Na laal daane.
Yow ni nga ma daanee Demal nga seetaan yow ni nga ma daanee.
Na laal daane. Na laal daane. Na laal daane. Na ñoo génne vidéo yi.
Ah.
Yow bu ma la koŋee.
Barki Serigne Touba sama ngémb la dee naan day pët pëtax lu ma dóor ko plaqué.
Waaw, mais kaay.
Te wallaahi azim ba ma koy plaqué.
Nga plaqué. Toogal ni.
Xoola, yaakaar mu ne plaqué woon sax dina ko daaneel moom.
Jàppoo ko woon.
Nii laa def moo yow kii nag.
Jàppoo woon ni boo ko plaqué mu daanu yow.
Le 4 soreetul incha allah.
Gora Ndoye, combat bi mooy dàq si combat bi mu sam sa àdduna. Xam nga Xamul tax damay leeral.
Ah, jaaxal na ñëpp.
Li ma yàgg dox gars yi rek, gars yi dañoo umpale Batista 2, dañoo umpale. Ak lu làmb am na ay ndaanaan yu ma xam ne ñu xam kii Batista. Mais kii xam na maay kan, ñu ma àndal lay lëre.
Kii suñ ko xamee jamono bii ñu toll.
Ah.
Suñ ko xamee jamono bii ñu toll si làmb.
Bul wax yow de, bul wax yow de.
Grâce à man.
Boo Sadio, foo toj?
Ah.
Foo toj?
Wallaahi.
Ban ay tournoi million nga dem jël ko?
Mais noo noo def bañ xam ko?
Ban galaa nga jël? Na leer.
Xam nga Xam nga dafa am mbër yoo xam ne ay mbëru internet
Noo def bañ xam ko?
Yow ma loolu de.
Internet.
Waaw.
Internet bee leen siiwal.
Ay mbëru internet lañ. Kii ci mbër yooyu la bokk.
Da ngay def preuve. Man boo duggee YouTube Batista 2, da ngay gis samay vidéo.
Kii deful preuve Man boo duggee Xaadim, boo duggee làmb, boo duggee YouTube.
Ay lamb million laa jël, musul jël lamb million. Musul jël gala.
Waaw.
Nga bind Boy Sadio.
Man yow ban tournoi nga jël?
Eh, koo ci bind mu ñëw.
Ban tournoi un million nga jël?
Da ngay déglu rek.
Koo ci bind mu ñëw.
Ban tournoi 1 million 500 nga jël?
Waaw, da ngay déglu.
Ban galaa nga jël?
Da ngay déglu. Man 3 at laa tegle nekk ci àll bi, aw ma fa defet.
3 at.
Buur a ngi du ma bàyyi ma fen.
Waaw, nee ma fii laa jël, dëkk bi laa jël, ban dëkk nga jël?
Barki Seydina Muhammad, Yàlla moo ma tiim, sama kaw bàmmeel laa taxaw, du ma wax lu amul.
Dëgg la.
Wax waaye boo xanaa bëri woo.
Te preuve yaa ngi nii, photo yaa ngi nii, final
Xanaa bëri woo.
Nee na xanaa bëre woo.
yaa ngi nii.
Xanaa
Nee na xanaa bëre woo.
Yaa ngi dégg.
Nee na xanaa bëre woo.
Man mii damay jël ay tournoi million te damay bëri daanu.
3 at laa nekk ci àll bi di bëre.
Man 3 ans mënu maa daanu.
Kii bi mu commencé bëre ba tey, ñaari combat la am Dakar, xaw ma ñett.
Non, defal un benn li ma.
Kii lamiñ bu rëy moo ko booleeg man.
Ah.
Mais du bëre, du xaalis, du dara.
daan naay ndaanaan nag.
Kii moo ma gën a bëri wax.
Kii étoile la daan, étoile bu Jolof. Ibra Ngaabu, fils de Max.
Waaw. Te ñooñu ñëpp ay champion la.
Kan la bëre laat Kan la bëre laat Dakar?
Serko bu jëf soo ko nekk.
Ñooñu ay champion lañu.
Kan?
Waaw.
Bu
Jëf soog a nekk.
Kan? C'est kuy so.
Waaw, boo xamul ay noppi.
Waaye da ngaa bëree.
Xamoo ba pare di wax.
Fii ñetti combat nga fi bëree. Bul fi lim ay yeneen mbër yu ñu xamul.
Xamoo ba pare di wax. Fu génne ma génne la samay vidéo nga seetaan.
Demal génnee nga indi ñu teg ko écran bàyyi nii, ñu teg ko léegi.
Ibra Ngabo ngi nii.
Waxuñu la Ibra Ngaabu.
Waaw, déggal li.
Xaaral.
Li lépp ci ay preuve.
Ki nga wax ne daan nga ko te xamuñu ko, génneel.
Serko bu jëf soo ko nekk laa la wax.
Génneel combat yi. Ngay jaay ŋaamu nii ak bëri wax.
Ah.
Sa ngandam kanam.
Man bambara laa booy. Pire.
Moo tax nga ñaaw. Salte.
Mi ngi nii.
Waaw, mi ngi nii. Mi ngi nii, Pape.
Mi ngi nii.
Ndeysaan.
Lii sa combat ak étoile bu Jolof la.
Étoile ki étoile bi.
Lii sa combat ak étoile bu Jolof la.
Ki ñemewul Yàlla. Kaa wala étoile bu Jolof. Yow preuve nga bëgg.
Yow sa combat ak étoile bu Jolof rek nga fi génne.
Tubaab preuve la xam.
Mais fi mu ne nii yéen a jàkkaarloo de. Yéen a ngi étoile ak.
Tubaab preuve la
Moom laay waxal.
Waaw, fi mu ne nii.
Batista 2000 laay waxal.
Fi mu ne nii.
Étoile bu Jolof mi ngi nii. Dama ko duma daan ko. Mi ngi nii boo bëggee dégg dëgg. Gis nga na ñëpp gis.
Ñaari site, ñaari site.
Loolu dina ñëw, loolu dina ñëw.
Benn la.
Ñaari site yi ngay wax yëpp benn la.
Ragal Yàlla waay.
Yow mi yaa war a ragal Yàlla yow.
Accu waay, accu doo waay.
Ngay dof dof lu nii.
Yow booy ma la jàpp xam ne lépp dëgg la.
Sax.
Doomu pël
Damaa seq ak yow loo may jàppee eh.
Doomu pël ak bambara.
Billaahi wallaahi sequma ak yow loo may Barke Alxuraan eh xool ma.
Su ma la jàppee da ngay xalangu. Barke Alxuraan Su ma la jàppee mu jeex.
Bul wax di geesu, xool ma. Sequma ak yow loo may jàppee.
Wallaahi bu ma la jàppee mu jeex.
Alxuraanul karim.
Su ma la nee kirtim ñu
Xam nga lan nga am ci làmb ji. Arbitre ne prime nga daw yooru.
Ma daw yooru.
Te looloy sa musiba.
Yow di nga taxaw ma taxaw ma lay yooru yow
Barke Alxuraan boo ma yooroo boo Boo dawee yooru si dugg si.
Yow naa la yooru centimètre. Su ma lay jàpp daal la.
Li lay wax naan la dawal dugg si tànk yi, boo ci duggee musiba dal.
Yow doo ma bàyyi sa tànk yi nga
Billaahi wallaahi boo ci duggee musiba.
Ya na ngeen yem ci loolu rek.
Boo ci duggee di nga daj loo xam ne.
Wax ji jarul ñu bari, waxuma lool de. Yow nga taxaw takk sa ngemb tooy xet ma taxaw toog ma dawal la. Maa la gën a saf mbër fuuf.
Ah.
Kii salaatul faatiha. Kii maa la gën a saf mbër
Yow de agent yi buñ doon jënd si yow doo jar.
Barki Serigne Bamba kii.
Agent yi buñ doon jënd si yow doo jar.
Kii combat bi la jógee am bës ba.
Ca Yàlla.
Amul ndax.
Ma ne Agent yi buñ doon jënd si yow doo am yow doo jar.
Dama koy daan gars yi fu mu romb ñu ne
Waaw, mais kaay leen nii nag, face to face bi fii la.
Yow foo romb dañ ne moo daanu jël bu rëy bi.
Kaay rek. Kaay rek.
Jël bu rëy laa leen daan. Jël bu
Kaay rek. Xam naa ne làmb ji moom jaay na boppam ba pare. Man daal man amateur, mais lii mënu woon ñàkk ndax amateur yi ñoom yii yëpp ñooñu ciy dugal. Nee nañu woon bu ngeen bëggee màndi làmb rek di ngeen ko màndi, te defe naa ne loolu noonu ci ngeen nekk nii. Xam naa ne fi mu ne nii doy na waar ndax wax nañu ba seen yaram xaw a tàng, mais ba léegi drapeau la boo xamante nii tamit drapeau bu am solo la ndax Alaaji Gora Ndoye dina ñëwal ñu ci drapeau bi.
Waaw, de passage may nuyu Mohamed Ben. Borom pas-pas.
Mohamed Ben borom pas-pas.
Waaw, Mohamed Ben Diop borom pas-pas. Waaw.
Mohamed Diop borom pas-pas, waaw.
Waaw, jëlal lii, dama bëgg nga jël ko direct doom day. Waaw, di nuyu ki ñu tuddee drapeau bi. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam.
Borom drapeau bi da nga ko xam.
Mohamed Ben Diop sama papa la. Borom pas-pas. Maa ngi koy nuyu bu baax. Mohamed Ben Diop borom pas-pas, di ko ñaanal li muy yóotu, Yàlla na ko Yàlla defal mu am ko.
Ndeysaan.
Xam nga, di ko nuyu bu baax a baax, di ko woo ci combat bi nag, di ko wax ne ko Boy Sadio sa mbër la, sa doom la. Ñoom père Khadim, ñoom père Masek ak ñoom grand góor ak ñëpp. Mohamed Ben Diop borom pas-pas, ñu ngi lay woo ci combat bi baax, nga ñëw jàpp si. Combat bi sa combat la. Ay ticket yu bari lañ bëgg ak ay kaar yu bari. Waaw.
Mi ngi noonu, Alaaji Góora, defe naa ni seetaan nga li nga xamante ne ni mooy face to face bi. Ñoom ñaar, kenn ku ci nekk rek wax nga li nga xamante ni loolu nga nar a ñëwee le 4, bisu le 4. Avant nga ñëw ci ñaari mbëri, bisu le 4, nan ngeen def ba taxawal lii?
Waaw Bamba, vraiment di la nuyu bu baax rek, di nuyu téléspectateurs yi ñu seetaan yëpp, di nuyu amateurs yi. Vraiment di nuyu ñëpp, di nuyu monde de la lutte bi. Di wax ni combat bi, mën naa wax jaay na boppam ba pare. Ndax ku leen xool ñoom ñaari mbër yi, xam ni xamante nañu et puis ñimente nañu. Te ñun amateurs yi li lañ bëgg. Ndax ñii ku leen xool xam ni duñu tardeel amateur. Combat bi xam nga doo ko xool naan arbitre day soufflé, ñu ne fa di demee côté wala di léewtoo jëmale.
Déedéet. Ñii jaay nañ combat bi.
Ñaari mbër lañ yoo xam ne ku ci nekk, ñun amateur yi dañ la toog, dañ la yàgg a topp. Boy Sadio bi dafa nekk mbër boo xam ne saa bu ñëwee stade, amateur yëpp dañuy jóg. Mu nekk mbër boo xamante ni mbër bu complet la, day yëngal et puis nekk mbër boo xamante ni ñun amateur dañ ko bàyyi.
Du toog. Ba làmb ji jeex du toog.
Ki nga xamante ni mooy Batista 2 aussi tamit la même chose. Nekk mbër moo xam ne ñun amateur yi bu ñëwee stade dañ koy gis. Day yëngal Ba pare Pikine yaakaar ko.
Pikine yaakaar ko.
En même temps ñu gis ko muy prouvé ci lutte simple.
Jàmm gën yaakaar.
Moom mii jàmm gën yaakaar.
Lamsaar. Lamsaar.
Parce que tey combat bi li tax mu doy waar, moom mii Siteu moo koy indi. Ndax Siteu ak Mama Lamine nee na ñoo ko indi.
Laa ilaaha illallaah.
Kii di Batista 2, Ama Baldé ak ki nga xamee moo Boy Niang nee na Kon moo lay won ni kon combat bi derby banlieue la.
Mooy Boy Niang ñoo koy indi.
Kon tey ñoom ñaar seen drapeau, Mouhamed Ben Diop lañ ko jox. Muy un responsable politique boo xamante ni nit ku baax. Nekk ci ñi nga xamante ni mooy coalition bi nga xam ni mooy Pas-Pas. Nekk nit koo xamante ni candidat la ci élection présidentielle yi ñu jëm. Ñu jox ko grand combat bii nii. Mu nekk koo xamante ni nag ñu wax ko ni ko le jour ji, li ñu soxla daal stade bi mooy ñu jàppale ñaari mbër yi ci ay ticket ak mobilisation. Parce que tey ñaari mbër yi, kenn ku ci nekk seentul ne kenn ku nekk ci ñoom ñaar mën na doon roi des arènes.
Dëgg la.
Parce que ku ci nekk loolu ngay démarrer. Booy dox loolu moo ne sa xel. Loolu ngay bërewaale. Kon ñaari mbër la ñoo xamante ni mbër mën na leen ëpp cachet, mais du leen dën a doon ndaanaan ci biir bés. Kon Mohamed Ben Diop, bis bi sa bés la. Ñu ngi lay woo vraiment nga ñëw jàppale amateurs yi, jàppale aussi ñaari mbër yi. Parce que bis la boo xamante ni àdduna yëpp ñoo koy waajal. Encore une fois ñu ngi nuyuwaat amateurs yi nekk Sénégal ak ñi si diaspora bi ñëpp. Di wax ne tamit autorités yi nañ jàppale amateurs yi.
Surtout loolu.
Surtout ministre des sports Yankhoba Diattara. Ñoo ngi koy lancer message. Di ko xamal ni ko bis bi bisam la. Moom lañ jël lépp teg ko ci loxoom ak Pape Modou Fall muy directeur de l'emploi. Di nuyu aussi tamit vraiment ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, ku ci mel ni Masek. Parce que délégation bi mën naa la wax ni la équipe la.
Waaw, Masek.
Ki nga xamante ni mooy frère ci El Hadj Thioune. Grand El Hadj Thioune bi nga xam ne mooy parrain wu Tapha Tine. Moom la ñuy àndal boobu ba léegi, yor otoom di dem di daw parcours yëpp. Parce que gis nañ ne làmb ci programme bi metti na. Mor Diouf muy xamante ni moo nekk Mor bu Parcelle. Ñëpp xam nañ ni mu mel ci làmb.
Mor bu Parcelle.
Nekk koo xamante ni programme bi moo ngi koy yaatal boobu ba léegi fu nekk. Ki nga xamante ni mooy Xaarim aussi tamit nekk nit ku baax, muy Xaarim Fay.
Xaarim.
Boobu ba léegi moom aussi toogul. Temps tamit bàyyiwu ko. Mu ngi dem, mu ngi ñëw. Kon tey mën naa wax ni équipe bi ne ci ginnaaw yëpp aussi. Parce que ñun ñii ngeen di gis nii, ñun ñoo nekk ci écran yi. Mais am na ñu ne ci suñu ginnaaw.
Ñu bari.
Parce que groupe bi yëpp, amateur yëpp ñoo ne suñu ginnaaw. Peut-être ñun ñoo nekk di feeñ. Mais di wax ni daal jour bi le 4, incha Allah rabbi, ñu ngi woo ñëpp. Di woo mbëri aussi ñu def forte mobilisation. Képp koo xamante ni daal ëpp nga leen, ëppale nga ci sa morom mobilisation, pare nañ pour defal la décoration. En même temps dañ lay tëgg deuxième journée.
Bisu la 4 nekk bis boo xamante ni mën na ko wax te waxoo banlieue bi, ndax ñi ngeen boole ñëpp ñu ngi ci banlieue bi. Ci côté sécurité, lan lañ ci mën a xaar?
Waaw, ci côté sécurité bi moom, yaakaar naa ne ñun amateurs yi, la plupart li ñuy réclamer ci bis yu mag yi mooy sécurité. Sécurité, ñun fu ñu fekk moom la ñuy réclamer. Kon bu ñu organiser wee diñ ci des ginnaaw. Lépp loo xamante ni war na ci, muy côté sapeur pompier, muy côté gendarme, muy police, ñu ngi ciy waxtaan ak kilifa yi. Te le jour ji aussi tamit, bu ñu xëyee dinañ teel a ibbi bunt yi. Lépp loo xamante ni am na fa ci manifestation, yaakaar naa dinañ ko sécuriser ba mu doy sëkk. Parce que nag boo yàggee di casse sécurité, nga woo ay nit ñu nar a déplacé wu ñëw, yow sécurité waroo nekk sax koo xamante ni tey dañ ci war des ginnaaw. Moo tax ñoo ngi ciy liggéey ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko liggéey. Ci mel ni commandant Thioune, Ak ñi nga xamante ni ñoo gérer sécurité bi yëpp. Di ñaan le jour yi daal, Yàlla suñu borom def ñu ndam.
Mais yan surprise lañ ci mën a xaar?
Non, surprise yi bari na. Le 4, surprise yi bari na, parce que tey làmb, Bamba, dafa am ñu ko liggéey ba mu yegg si fii. Tey boo dee xool, tey am na ci ñoo xamante ni tey def nañ lu nekk ci làmb. Kon tey ñooñu war nañ leen delloo njukkal.
Te wéetoo leen ci.
Bés bi aussi tamit wéetuñu si, parce que ku ci mel ni Eric Favre.
Eric.
Ñu gis barki démb li mu def arène nationale. Vraiment ci diggante Tapha Tine ak Bombardier. Nekk koo xamante ni aussi daf ñu woolu nañ, dafa bëgg liggéey ak ñun.
Ndeysaan.
Kon tey moom pare na pour dugal loxoom ci bis bi. Kon bis bi du bis bu ndaw.
Déedéet.
Eric Favre aussi ñu koy lancé appel, di ko wax ni ko bis bi bisam la. Lépp loo xam ne defoon na ko bii passé combat Bombardier Tapha Tine, ñu ngi koy xaar ñun amateurs yi. Parce que nag ñun ñooy taaral làmb. Kon encore une fois ñu ngi koy félicité moom aussi, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu aussi grand El Hadj Thioune mi nga xamante ni mooy parrain am. Vraiment nekk nit ku baax aussi tamit.
Rendez-vous.
Le 4 mars incha Allah, arène nationale. Ci diggante combat bu neex diggante Batista 2 di waree Pikine. Ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Boy Niang war ko indi. Ki nga xamante ni Eumeu Sène, Sokh, ñoom ñëpp war ko indi.
ak Eumeu Sène,
Ki nga xamante ni mooy ki nga xamante ni tey jii Mooy Boy Sadio.
Boy Sadio.
Siteu ne moo koy ëmb indi ko ak Mama Lamine. Ànd ak ñoom Tarkindaa yëpp.
Ñoom Mama Lamine.
Ñoom Caatu Fora, ñoom ñëpp.
Pape Gueye bu Fass.
Ak Pape Gueye.
Pape Gueye bu Fass.
ñoom ñëpp Prêt, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga Pape Gueye drapeau moom lañ tuddee léegi spécial bi. Grand Pape Gueye moom lañ tuddee combat spécial.
Déggoo ma ne la Lamb ji waa Fass Mbao ñoo ko moom.
Waaw, lamb ji daal. Waaw.
Nee na lamb ji waa Fass Mbao ñoo ko moom.
Kon lamb ji kay gis nga waa Fass Mbao ñoo moom lamb ji, waa Pikine ñoo moom lamb ji.
Ñii dañ koy feesal ñaari xale yi.
Kon daal ñuy wax ne tey ki nga xamante ni mooy Baba Jaxal.
Baba Jaxal.
Nee na moom mooy indi Petit Balla ak ki nga xamante ni tey mooy Bib Diop.
La ilaha illallah.
Kon mun nga wax ni kon tund boobu noonu. Mun naa wax ni le jour Lambi xale la.
Li lambi xale la. Lambi xale la.
Encore une fois ñu ngi félicité waat ñëpp.
Mi ngi noonu, jërëjëf. Ki nga xamante ne ni mooy Gora Ndoye, moom mënoo ko wax taw xoo làmb, kàddu yi am na solo ndax bis la boo xamante ne nii bis la bu spécial ci wàllu làmb. Mais Batista, boobu ba léegi ndeysaan yaa ngi wax ak ki nga xamante ne nii mooy Boy Sadio. Lan nga koy wax avant ñuy dem ci mot de la fin bi?
Waaw, Boy Sadio ma nga ñaanal tawfeex rek. Di ko ñaanal jàmm jour combat Ñaanal sama bopp jàmm, Yàlla suñu borom suturaal may ma ndam sedd bu gaaw, xam nga.
Mu toog xaar la.
Waaw, parce que instant yii nii moom, comme lu ma si sama père.
Teel micro bi baax.
Comme sama papa lu may wax rek. Instant yii waruma juum quoi, mënuma juum, waruma.
Juum waratu.
Waaw, juum waratuma, waruma daanu. Instant bii. Waaw, daanu moom lu mënul ñàkk la quoi gaa, mais man waruma daanu heure bii. Xam nga dama war a jeexal sama bor, bëgguma yëg, dama bëgg ñu borom ak suñ classe gi. Xam nga bañ tëb ba gars yi nangul ma
Du ma sa morom, lu tax ngay nangu ne man sa morom la?
Sa waay, yow kilifa nga, 8 ans nga ma magee.
Waaw, léegi lu tax ngay nangu ne man sa morom la?
Moo tax ñu bëree, moo tax nga nekk Ta tardé la boole ak man.
ngay nangu ne man sa morom la?
Waaw, yaa ko wax no. Waaw, moom ñam na un. Waaw, ti yi dama bëgg ñu bind si 1-0.
1-0.
Bu lamb jàll ñu defaat 2.
Yow promo ngay wut, tëjal sa làmmiñ ngay wut promo.
Yow waxta
Bëri wax yow.
Man 2001 laa.
2001 nga.
Ak Yàlla mu war ci mbër. Su fekkee def naa jugement.
Xale bu ndaw la.
Yàlla
Kii xale bu ndaw la, man mag laa. Ni ma ko magee laa ko Dama koy nax.
8 ans la ma magee. Léegi nag un jour mu ne moom daf maa fekk Kaolack la may mbapat, nee na boobu maa ngi nekk mag, moom mi ngi nekk booy.
Man bi may ñëw Kaolack Kanda kii di bëre mbapat.
Mën na nekk damaa teel a bëre.
Si ñu naan ma kii mooy Batista, loolu du tey.
Dégg lu ma la.
Kañ la?
Li may wax nii daf maa wóor te leer ma.
Man 2014 laa bàyyi jàng.
Ay mag ak ay xale. Ay mag ak xale yooyu yëpp amul sens.
2014 laa bàyyi jàng.
Ay xale ngeen yéen ñaar ñëpp.
Yaa ngi comprendre? Man bi may dugg si làmb infrarouge dama ko fekk muy toj, ma ñëw sama premier combat ñu jox ma ko. Comprendre nga? Man kon sama premier combat laa am coow làmb. Kii du moom mooy tax ma taxaw fii naan ay nangam ak sangam.
Gis nga kii.
Batista, wax nga génnee ma si nga tàggoo woo ñi ngay woo nga pare dem ñibbi.
Defal nang yow waxata nga. Est-ce que comprendre?
Acca waaw.
Damay daje ak mairie sax ñu naan ma kii bëre dafa bëri wax.
Baal jàmbur
Man 2014 laa bàyyi jàng.
Xam nga ne sa koñ maa la fa ëpp ay supporter.
2018 laa commencé bëri.
2018.
2014 maa ngi doon jàng sud, troisième lycée laa bàyyee. Damaa dugg troisième, yàgguma fa, 2 mois laa fa def bàyyi. Dem Kaolack sama place papa foofu mu romb. Fa laa doon liggéey di jàngal boxe si stade bi foofu si jéeju.
Moo bàyyi boxe fii du lamb, boxe lamb la.
Waxuma ak yow.
Man maay wax ak yow.
Daa bëgg nga déglu ma.
Baal jàmbur mu
Man maay wax ak yow, man maay wax ak yow.
Yow waxta nga quoi.
Fii boxe ñu de dañuy bëre.
Dama wax
Nga naan ma ay boxe boxe boxe.
Commencé bëri wax wallaay azim.
Acca.
Bëri wax ji ci yow laa ko doonoo.
Acca.
Non.
Yow yaa ma wax loo yow.
Bàyyi ko Fils de Sadio, yow Bàyyi ko.
Xam nga.
Kenn xamul.
Parce que man lii xaaroon naa ko quoi.
Yaa yow bul xaar.
Boy Sadio, bàyyi ko moom mu tëj. Ah, acca.
Waxuma.
Acca.
Lamiñ daa mën a lekk ma.
Acca, demal Batista.
Waaw. Di ko wax mu yaru.
Yow yaa war a yaru yow.
Waaw, lekkal mu yaru ba pare.
Du ma ko lekk ndax du lu ñuy lekk.
Baal ki ngay ruube.
Dafa bëri wax quoi.
Acca.
Du yow ci bëri wax.
Waaw, maa ngi woo Maa ngi woo pharmacie bu Papa Ndiaye, di woo Ndongo Ndiaye, Awa Lo, Awa Ganna, waaw, mère Assou Ngom, mère Soda Seck, Maguette Thiam ak Marie Mar Séri Petit, Bouri Traoré, madame Sow enseignant, Tata Absatou, madame Ndoye, Mam Fanta, Di sant waa Brésil, ku su mel ni Maam Dior Mbaye. Waaw, Zeus ak Ngóone bu ndaw, Matu Diouf, borom samedi heure ménage, xam nga. Di woo ku su mel ni Soda bëgg Sëriñ Touba, sama koñ, waa Naataange.
Waa Naataange.
Soda, waaw.
Ñoo jël coupe de defe naa.
Waaw, ñoo ko jël ak jamono tamit moo demoon final.
Ak jamono.
Sant waa boo ko jëf, waa Pikine yëpp, xam nga. Waaw, di sant Lat Bundu Pikine, sama papa, xam nga. Di sant Papa Cissé. Waaw, l'international, maa ngi koy woo si combat mu jënd ay bolok, xam nga. Waaw, di woo waa Pikine yëpp, xam nga. Waaw, Papa Cissé ñoo bokk koñ, maa ngi koy woo si lamb bi.
Papa Cissé.
passé, waaw. Bi passé mayoon na ma ñaari bolok. Waaw, si am na Njaay la ko jox, am na Njaay jox ma ko.
Problème de.
Maa ngi koy woo, woo ma. Xam nga lu ma la wax? Combat bi li ma la wax rek, ma def erreur. Parce que man samay supporter samay papa lañ. Ñu ñëw stade, su ma tourné samay xarit papa rek laay gis. Xam nga, war ñu jógee Kaolack def ñaari bus du ñëw. Su ma yeewoo fajar gi ba gis gars yi jógee Kaolack, wallahi sama rongañ sax day bëgg a toog. Parce que man jëmu ju xeebu bi, man xaw ma affaire la la quoi. Waaw, di ñaan ndam. Ñooñu bu ñëwee Yàlla bu ñu rus. Parce que comprendre, parce que ndam ak victoire rek ñu wax nii, mais Yàlla moo ko yor. Yàlla moo ko yor, maa ngi koy ñaan ndam bu sedd. En tout cas li ma la waxoon naa ko waxaat, leer te wóor mooy kii su ma ko jàpp mu tëdd.
Boo ko jàppee.
Maa la xamal loolu tey. Xam nga coowu làmb dina am coow. Ñu naan ñaari affaire yi coow la, mais dama bëgg après làmb mu doon coow.
Mu doon coow.
Xam nga Bu ñu gisantee moom mu nangul ma.
Ah.
C'est comprendre? Bu ñu gisantee, bu dee affaire làmmiñ làmmiñ moom ak dàq wax aller retour waxataan la, dafa yàgg si réew mi. Mais su ma la daanee, nangul ma.
Mais lan ngay wax tamit aussi ñi nga xamante ni ñoo tëgg làmb ji?
Waaw, ñi moom gàcce ngaalaam, comme li ma doon wax rek. Góor ndoy ma dafa sonn si combat pour mu taxaw. Parce que nekk c'est pas la première fois mooy jox adversaire muy bañ. Waaw, adversaire bu ne la ma jox, est-ce que comprendre? Chaque jour moom ba des yaa kii bu ne ba si dégg ba gars yi bañ. Su la ma woowee ne ma wax naa boo saa yu nee na bëgg na. Mu ne ko bëgg na, mu ne waaw, ma ne ko laajee sama papa, bu ne waaw nga jël. Waaw, mu ne waaw mu jël. Waaw, di tàllal sama loxo sama papa mu ñaanal bu baax. Ak sama mère. Waaw, ak yaayu Boy Sadio, Yàlla na gudd fan, am wér. Comme moom noonu la ko bëggee.
Amiin.
Yaa ngi comprendre? Parce que ndam li génnul fii. Wax ji séance yi dañuy jaay lamb Li génnul fii, xam nga.
Laay dëgg la.
Biir Pikine la, Pikine nag Sicap Mbao xaw ma benn la rek.
Yéen a koy dalal.
Waaw, ñu ñoo koy neex, bu ñëwee ñu taloo ko si jàmm, ñu ambiance ba mu neex. Bëri ba mu neex, amateur yi kontaan, ñu ñibbi, ma daan ko si kàttanu Yàlla. Li ma la wax sànq naa ko waxaat, dañ maa umpale. Nañ jaay ubbi seen bët xool ma sama combat bi.
Fii la gars yi di xamee. Mi ngi noonu. Boy Sadio nee na combat bi dafa bëgg bu jeexee sax mu continuer ñu naan jël bam la daan.
Waaw, loolu waxi mbër la rek.
Waxi mbër la.
Dañ koy bàyyi waxam jooju.
Jàpp nga ne wax la bu mu wax nii rek.
Waaw, da ko wax sànni rek. Mais waxut ak man.
Ah, jàkkaarloog yow nga ni waxut ak yow.
Non, waxut ak man.
Ku muy waxal?
Ndax bi muy wax sax xooluma.
Man Mbaye laay waxal. Mbaye, demal nga toog. Di nga wax lu bi. Mbaye, demal nga toog.
Mbaye ngi nii toog nag.
Mbaye, toogal.
Mbaye ngi nii toog.
Mbaye, joodo.
Mbaye ngi nii toog.
Lamb ja nga joodo waat.
Non, làmb ja moom mënumaa joodo.
Naa lamb da ngay joodo, doo immo. Da ngay joodo.
Bala kaat ak jàmm.
Acca.
Waaw, di dolli santaat sama yaay, sama sëriñ, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam. Li may wax chaque jour rek, di nuyuwaat association des amateurs. Amuñu seen fay. Monsieur Eric Fez.
Faveur.
Faveur. On l'appelle sur le combat Boy Sadio le 4 mars.
Faveur,
On veut votre soutien. Monsieur Eric Faveur.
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 Faveur. Eric Favre. On veut votre soutien dans le combat le 4 mars, Inch'Allah.
Waaw.
Si tu comprends pas français, ma wax la ko ci olof.
Waaw.
Eric. Eric, man Boy Sadio maa ngi lay woo le 4, incha Allah. Nga ñëw jàpp ci combat bi. Sama papa ma sekk dina ko yeggee, incha Allah. Sama père Xaarim, ñoom combat bi seen combat la. Xam nga, di nuyu grand Mor par borom parcelle, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la wax massa coono. Di nuyu grand Gora Ndoye. Di woo nag ñi may jàppale. Parce que man dëkk may jàppale.
Muy ñan?
Waa Jolof dañ may jàppale. Waa Sadio dañ may jàppale. Waa Taïf, waa Diofior, waa Sing Boyar. Xam nga, waa Jilaas, xam nga, waa Fass Mbao moom mention spéciale.
Jàppos Thiaroye.
Non, maanaam Fass Mbao surtout. Fa may yeewoo, sama kër yaay. Mention spéciale.
Ndeysaan.
Yeah. Waaw, di woote nag. Di woo lu ko dalee Poste Thiaroye. Ama Business Shop. Borom Kolobaan, maa ngi koy woo. Di woo booy Willy Folokas. Maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Di woo Petit Khoule, doomu Père Khoule. Li ma leen waxoon laa leen waxaat, Petit Père Khoule, combat bi su jàlleeg jàmm, terrain laa bëgg nga may ma, ma tabax ko dugal ci sama yaay. Incha Allahu rabbi. Père Khoule, maa ngi la koy ñaan, bu combat bi jàllee nga may ma terrain bu baax. Almadi laa ko bëgg wala Maris. Ma tabax ko dugal fa sama yaay.
Da ngay ñaan ba pare di fu nooy kii.
Xam nga. Terrain bu baax laa bëgg nga may ma.
Daf defal ba tekki booy bi.
Almadi wala Maris, wala nga may ma oto bu rafet, ma jël ko jox ko sama yaay. Fu mu jëm ma yóbbu ko. Mu wàccoog ay yéeg oto, ay yéeg njaga njaay, ay yéeg biis, parce que sama yaay dama bëgg ndeysaan coono àdduna wàcc ko.
Waaw, dina ko wàcc.
Wallaahi.
Dina ko wàcc.
Man liggéeyuma pour am.
Sama doole laay jariñoo pour am. Man damay utiliser sama doole pour dund.
Waaw, mooy liggéey bi.
Xam nga li la ko mën a may.
Mooy liggéey. Te maa ngi ci. Di woo waa Cité Diva. Waa Cité Diva, maa ngi leen di woo ci combat bi. Waa Café ga, mafia bi, maa ngi leen di woo. Waa mafia Thiaw sa xiir, dawalkat sareet yi, sama gars yi, ñoom pen gars yëpp maa ngi leen di nuyu. Waa Cité Passeur, Cité Institut Pasteur, maa ngi leen di woo. Waa axlu Cité Institut Pasteur yëpp, ñëw leen ngeen jàppale Boy Sadio.
Cey loolu.
Maa ngi leen di woo bu baax a baax, di woo waa Daaru Salaam 2, waa mafia Tim Lora bi. Ñoom combat bi seen combat la. Di digal, di jiital nuyoo bi ci buur nag. Buur géwél bu Boy Sadio. Borom Raay bi FM. Di ko ñaanal Yàlla def ko grand journaliste bu mag a mag a mag. Di nuyu Mbay Donde, borom mafia koy doxay bi.
Borom Raay bi FM.
Waaw.
Ah, Raay bi FM, sama Raay bi FM.
Noonu la demee nag. Di nuyu Mbay Donde, borom mafia koy doxay. Cago, borom mafia buntu cité ba. Xam nga, di woo Mouhamed Ben Diop. Mouhamed Ben Diop mi ñu tuddee drapeau bi, borom mouvement pas-pas lu waaw. Loo demul rek baaxul.
Cey loolu.
Waaw. Borom mouvement pas-pas. Ñu ngi koy woo bu baax ci combat bi. Di woo Papa Gueye. Papa Gueye, borom Fass Mbao. Waaw, mbégte faj mbégtu askan wi. Pape Gueye, grand Pape Gueye, ñu ngi lay woo ci combat bi.
Askan wi.
Ndiaye Cité Passeur, grand Ndiaye, sama papa, borom laadum yi. Maa ngi lay woo, bëgg naa tamit nga may ma laadum bu jigéen. Parce que sama gétt gi.
Am naa xel jamonoy bët.
Grand Ndiaye, laadum bu jigéen laa bëgg. Grand Ndiaye, laadum bu jigéen laa bëgg ma dugal ko ci sama gétt gi.
Waaw.
Comprendre nga?
Bu jigéen lay laaj.
Ah, gétt lay wër.
Waaw. Di woo Modou Khoule.
Man kay
Père Modou Khoule, maa ngi lay woo bu baax. Waa Arrêt Fass Mbao, maa ngi leen di woo. Di woo waa Arrêt Fass Mbao bu baax, safaru super yi, sama mbokk safaru kalandoo yi, sama mbokk waa parking ba. Baye Diop, borom parking Fass Mbao, maa ngi koy woo bu baax. Di woo waa Colobane yëpp nag. Waa marché HLM, aw ma seen fay, maa ngi leen di woo. Di woo sama papa yi nga xam ne ñoo nekk Amérique. Sama papa yi nekk Amérique nga xam ne dañ may jàppale. Sama mag yi fa nekk. Ñi ma bokkal baay, samay doom baay. Maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Di woo Abdoulahat, borom Touba Belel. Cheikh Sarr, borom Sen TV, maa ngi koy woo ci combat bi.
Waaw, doo ko bàyyi papa.
Abdoulahat ñoo bokk dëkk man ak moom.
Ba boo leen waxee dëkk nag.
Lu mu guddi guddi ñooy ànd jël horaire bi ñibbi Dakar, ñibbi Jolof.
Ma bàyyi la Abdoulaye.
Noonu la demee.
Waaw, dama jëndal prix.
Kon baax.
Abdoulahat, borom Touba Belel, maa ngi lay woo ci combat bi, sama mag, sama xarit, sa rakk El Hadj, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Grand Ndëri. Di woo Jolof Jolof yi nekk buntu Pikine yëpp. Yaa ngi comprendre? Nees, borom Petersen, maa ngi lay woo ci combat bi. Xëcha business, borom Petersen, maa ngi lay woo ci combat bi. Papa Ndiaye, borom Amérique, maa ngi lay woo. Issa Ndiaye, borom benn barak, ak Abda Ndiaye, samay nijaay. Yaa ngi comprendre? Ak Abdou Khader, maa ngi leen di woo yéen ñëpp. Comprendre? Abdou Karim, borom Côte d'Ivoire. Abuja, Abuja, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi.
Abuja.
Parce que combat bii nii, ñi ciy jàpp ñoo bari. Wallahi lazim.
Dëgg la.
Parce que gars yi dañ bëgg ma am ndam. Moo tax ñoom ñëpp ñu taxaw dëgër pour jàppale ma. Abuja maa ngi koy woo, di woo waa ICS yëpp nag. ICS nañ ñëw jàpp ci combat bi. 5-5, borom France, maa ngi koy woo ci combat bi. Tam mama, sama bàjjen, grand Bakar Sarr. Tam mama, maa lay woo, combat bi sa combat la, moom dibiteeri yi la ma abonné. Tam mama, aw ma fayam.
Waaw.
Dafa ñor de booy bi.
Di woo grand Abdou Razakh. Grand Abdou Razakh.
Mais ñi ngay woo ñii ñëpp dinañ ñëw da.
Wallaahi dañuy ñëw.
Kii moo ñor.
Dañuy ñëw, ku ñëwul loxoom dina ñëw.
Ah.
Waaw.
Ah, kon baax na.
Ku ñëwul loxoom dina ñëw. Te ñoom ñëpp dañuy ñëw incha Allah. Waaw, di woo grand Kanji.
Mais xanaa mat na nag.
Kanji maa ngi koy woo.
Waaw.
Kanji sama mbokkum dëkk. Borom entreprise TDR, maa ngi koy woo, na ñëw jàpp ci combat bi. Grand Kanji, bu ma Modou Xulle mayee terrain, dama bëgg nga tabaxal ma ko, ma dugal fa sama yaay. Grand Kanji.
Mais de ci boole sa adversaire.
Entreprise Grand Masek.
Mais de ci boole sa adversaire.
Entreprise Grand Masek bi.
Waaw.
Ay moto lay jaay. Ay machine, ay scooter. Su ma daanee.
Nee nga mu jox Pape Modou benn.
Su ma daanee incha Allah bëgg naa dem ci Grand Masek mu may ma machine bu normal.
Ma Yàlla Pape Modou benn.
Waaw, incha Allah dina leen may, na ma may ba pare rek. May ma moto bu normal, Tmax laa bëgg bu wow koŋ. Bu ma la terrassalee waa ji ba pare. Waaw.
Waaw, kon baax na, jërëjëf.
Woo sama papa Khadim.
Mais jërëjëf.
Moom mi nga xam ne lu mu ñëwul baaxul. Ku mu ñëwalul nga sol.
Mais temps bi jeex na, parce que bu yàggee yi ngay wax yëpp du dugg.
Waaw, léegi papa Khadim.
Léegi tënkal.
koo ñawalul mu sol baaxul.
Waaw.
Bu loolu yëpp weesoo.
Waaw.
Grand Baba Baro, grand Ñoom Fara, Papis, waa Port.
Waaw, baax na ak ñoom ñëpp rek.
Comprendre nga? Maa ngi woo ñëpp daal. Gars yi nañ ñëw jàpp ci combat bi incha Allahu rabbi. Parce que man addunaa ma bëgg.
Waaw.
Kii ay 10 personnes la ko bëgg, man addunaa ma bëgg.
Mais léegi ñëwal ci waaw, léegi may ko may ko mu ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëgg làmb ji.
ma ñëw ci Association des amateurs moom amuñu seen fay. Association des amateurs.
Mbër.
Amuñu seen fay. Sëñ bi doo ñu baal ñu.
Conclure. Association des amateurs amuñu seen fay. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan. Yàlla may leen wér, may leen fekkee ak tal ba làmb ji incha Allah yéen ñëpp ngeen war a ñëw fekkee ko. Ñu neexal làmb ji, tuus tuus mi. Bëre bëre bi, daan daan bi ci kàttanu Yàlla. Buñ daanee it, man bu ma daanee incha Allah, amateurs yi yéen laay tidd indi la drapeau bi may leen ko ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Boy Sadio.
Yàlla na ma Yàlla may ndam, di sant sama sëriñ nag, sama yaay, sama
Waaw, sa yaay, Yàlla na Yàlla guddal fanam ak bépp yaay rek.
Lépp luñ ma may ci làmb ji, muy oto, muy kër, dinaa ci kàttanu Yàlla.
Booy ndax yow
Waaw, baax na, jërëjëf, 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 jërëjëf Boy Sadio. Waaye jërëjëf tamit fils, jërëjëf Batista 2. Defe naa ni li nga xamante ne nii tamit moo fi amoon, ku ne gis na ko, ndax am na solo. Lii rek la bis da nga koy jaay te wax dëgg Yàlla. Wuy ma, waaw, Zal Koña.
Sama waay la quoi.
Zal Koña, jërëjëf.
Chaque jour dañuy xuloo.
Waaw.
Bi nga gisee nii, dañuy xuloo ba mu gedd ñibbi, ma gedd.
Dëgg la.
Ñu àndaat.
Kon mi ngi noonu, jërëjëf, jërëjëf tamit Pa Diop mi nga xamante ne nii, Pa Diop Sop nga xamante ne nii moo ma jox tamit tiset bi, Pape, nga xamante ni ma demal nga dem defi sa waaw, yow it maa ngi lay fay.
Xaadim, Yow jàmbaar nga.
Waaw, yow it kenn du yow.
Di nuyu ñoom Pa Modou. Waaw, di nuyu Père Bekaay.
Père Bekaay, ñoom Petit.
Petit, sama doom day Petit. Petit, ñëwal jàpp si combat bi nag. Sama doom day Petit Mbaye.
Petit.
Ñëwal jàpp si combat bi. Waaw, sama papa ma Seck, sama papa Xaadim.
Waaw, jërëjëf.
Seen fan.
Mais jërëjëf, rendez-vous bala 4 incha Allah, bala 4 mars. Jërë ngeen jëf.